أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Ñëw ci qaanuun, muy loi bi nga xam ne lislaam daf koo tëral, ñëpp yem ci. Maanaam ki nekkoon ab yahud bu wér ci diiney Moussa di jaamoo Yàlla noona balaa léegi mën na dem aljanna. Ki nekkoon ci diiney Isa ju wér ak ci linjiil bu wér di jaamoo Yàlla noona balaa léegi, kooku mën naa dem aljanna. Ki nekk ci diine lislaam bu wér ci ni wàcce woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kooku mën naa dem aljanna. Li ma bëgg a wax daal moo di ne loi yi Yàlla tëral moom mooy gëm Yàlla te jaamu ko, def ay ndigalam, def ay tereem. Bu ko nit ki defee ak diine ju mën a nekk, dana dem aljanna. Loolu lay wax ne inna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ Yàlla, muy ñun noo ko tuddee suñu bopp ndax wér na, nan góorgóorlu ndax mu wér. Wala si nag ñi nga xam ne haadu, ay yahud lañ, mooy ñu toppoon Moussa, wa nasaara ak nasaraan yi, wa saabiina ak ñi nga xam ne ay saabiuuna lañ. Saabi luga dañuy wax ne mooy képp koo xam ne génn na diine rek, kooku saabi yi lañ. Waaye xajaas yi ne ay nit lañ ñu daan jaamu malaaka yi. Ki ñu doon jàngal moom dafa waxoon ne ay nit lañ yu daan watu aw faaraar. Man amana, ko gëm na billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés alaaxiri bu daay ji mujj, wa amila te mu jëf rek saalihan lu yiw. Kon reegal bi mooy man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saalihan fa lahum, ñeel na leen ajrum seen yool, inda rabbihim seen borom, wala xawfun det ragal alayhim ci ñoom, wala hum det ñoom yaxzanuuna ñuy tiit. Bokk na ci bakkaar yi nga xam ne yahud yi def nañ ko ba tey li muy nettali: wa ida axadnaa, fàttalikul ba ñu jàppee, misaaqakum seen kóolëree, wa rafaanaa ñu yëkkati, fawqakum seen kaw, attuura doj wa, naan ku sujjootul ngir Yàlla doj wi daanu ci sa kaw. Xudu, jàppaleen yéen yahud, maa aataynaakum la jox nañ leen ko, bi quwwati nag kattan ak imaan, wadkuru na ngeen tudd ak di jàng, maa fii li nekk ci téere bi, laallakum boo yéen tattaqoo na ngeen ragal Yàlla. Suma tawalaytum ngeen joxe gannaaw, min baadi dalika gannaaw loolu, falaw laa fadlullahi, donte ko nag ngëneelal Yàlla, aleykum ci yéen, wa rahmatu yërmandem, la kuntum kon ngeen nekk min alxaasirina ci way perte ya. Wala qad alimtum xam ngeen, lazina ñi nga xam ne i'tadaw tooñoon nañ, jéggi woon nañu dayo, minkum ci yéen, fi sabti ca gaawo ba. Mooy yahud yi, Yàlla dafa defoon bésub gaawo muy samedi, mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy daje ci seen penc ma jaamu Yàlla. Jël nañ samedi, nasaraan yi jël dimanche, jullit yi jël aljuma. Ñi ci nekk bu jotee ñu def seeni tuquusu diini ya. Yàlla nag nattu yahud ndax seen gëm Yàlla dëgërul, alal moo leen gënal lu nekk. Bu samdee yahud ya doon nappi yépp Jën ya day génn ci bitti ba daanu ci tefes ga, tëb di dal ci kaw. Bu dibeer jotee nag, bu ñu xëyee nappi duñ am dara. Nattu ba xam. Ñu ne kon nañ nappi samedi. Ñu ne leen déet, samedi dañ leen koo tere, moom dañ ciy jaamu Yàlla rek. Am ñu rëcceeku nag ne samedi jii jën yi am moom, ñin ca la ñuy dem. Ba ñu demee ca bési gaaw ba ñu nappi, Yàlla masax leen, soppi leen ay golo. Loolu mooy riwaaye bu ñu bari wax nañ ko. Mutawalli Sha'rawi wax na ci loolu. Waaye leen na ci mufassiroona yi dañ ne nekkuñ golo piir, waaye dañ leen a ñàkkal solo ba mel ni golo. Ñu ne lu tax Yàlla di wax ku ñàkkal solo ni yahud yooyu mu indi golo? Golo nan la mel ba tax ñu ne noonu la ñàkkee solo? Golo dafay mbindeef moo xam ne moo gën a ragal ci rabi àll bi. Suy fanaan ci garab, pax yépp dana ko saañ ngir ñàkk wóolu àddina. Bu jant soyee, tànkam dootul dëgg ci kaw suuf. Moom ci mbindeef yi nga xam ne seen imaan dëgërut ci la bokk, dañoo ragal ndax gëmuñu Yàlla. Moo tax muy tudd ne yahud yi nekk leen mel ni golo ci aqida boo xam ne xeeru sabita. Loolu la ñu bari wax ne loolu mooy xiraar. Yàlla nag ne ñi nga xam ne i'tadaw, jéggi nañu daya bay tooñ, minkum fi sabti, ca gaaw ba, fa qul naa, ñu wax lahum ñeel leen ne koonu nekk leen qiradatan di mel ni ay golo, xaasiina mbiroom ngeen nekk di ñu soril soril yërmande Yàlla. Fa jaalnaaha, ñu def loolu nakaalan mbugal rekk la, lima bayna yadayha, la nekk ci seen kanam, wa ma xalfaha. Ñenn ci mufassiroona yi dañ ne ñi nappi woon yépp Yàlla da leen a soppi ay golo ñu far dee, soppi ay golo ñu dee. Mu nekk nag di mbugal ca ñañ nar a ñëw ca kanam buñ gisee loolu ci wuuteeg dig ndigali Yàlla yi. Wa ma xalfaha, ñi ci gannaaw, wa mawidatan, mu nekk di ak waar, lil muttaqina, ñeel ñi ragal Yàlla. Qisatul Baqara bàyyi na loolu, ma ngi nettali li tax ñu tuddee saar wi Baqara. Qissa ba dafa gudd. Liñ ciy tënk moo di ne ci bani Israël daf ci amoon benn góor guñ naan Azara ibnu Xayluq. Azara ànd na ak yonent Yàlla Muusa lu bari, gëm ko, topp ko, jaamu katab Yàlla la woon. Mu jëndoon nag sëllu bu ndaw, bàyyi ko ci mbol yaatu bi ci gannaaw kër gi. Bëgg nag ne doom ji lii moo ko moom. Ba mu ko bàyyee ci kër boobu, daldi woo jabar ji ne ko nag bu ndaw bii de sama doom ji laa ko jëndal pour àddina. Bàyyi leen ko nag, bu leen ko yeew, ba leen ko rekk ci tookër bi mu dëkk foofu. Nag wi nekk foofu nag. Ñu fàtte nag wa. Mu am benn waay bu ñu naan Iliyaab ibnu Azar. Moom moo doon doomu Azar ibnu Xayluq. Mooy moom la ñu wax ne moom nag wi. Baayam nag teel a dee, fekk ndaw la. Doonul ci baayam dara lu mooy sëll bu tuuti bu nekk ci tookër bi. Ah, loolu rek la am. Waaye nag Azar ibnu Xayluq, jaamukatab Yàlla boobu, mu ngi amoon xaritam bu ñu naan Shamuun ibnu Naftali. Shamuun ku bari woon alal la lool te amul doom. Benn doom bu jigéen rek bu ñu naan Rufqata la amoon. Shamuun ibnu Naftali nag moog Azar ibnu Xayluq ñu daan dem ca Moussa di jàngi. Xanaa ñaari góor yi xaritoo nañ. Seen ñaari doom, kii ku góor la am kenn, kii ku jigéen kenn. Mu dik ko nag ne ko Iliyaab ibnu Azar mi su màggee nañ ko may Rufqata bintu Shamuun. Ñoom ñaari xarit yi ñu wax loolu. Léegi Azar ibnu Xayluq dee na. Iliyaab gune gu ndaw la, mu ngi fi. Mu am fi nag keneen ku naan Naadab ibnu Suwar ibnu Naftali. Xanaa kooku Shamuun rakku baayam la wala magu baayam la. Mu daal di nag ne kon dey man sama baay tax bi di Shamuun ibnu Naftali ni mu bëree alal te amul lu mooy benn doom bu jigéen, te ci sharia yahud jigéen du doon na. Kon ni may def mooy damay yongaan sama baay tax bii rek, su ma ko reyee, comme man maay doomu rakkam, man rek may doon léegi, su ko defee ma jël alal ji. Ah, Nadab def loolu.
Dal di yongaan Shamuun baayam Ibnu Naftali, moom Naadab Ibnu Suwar Ibnu Naftali rey na baayam Shamuun, wat ko, yóbbu ko ca benn sën ci këri jàmbur, teg ko fa, dem nag tëddi. Ba set rek mu daw ñëw ba foofu ne: "Yéen waa kër gi, yéen a rey sama baay tax deretam nag ma ngi ci yéen, fokk danañu fayu." Coow dal di jóg nag, ñu bëgg a xeex ba nga xam ne mbir ma nag doy na waar. Ah, ñu ne nañ dem ci Moussa mu àtte ñu. Ñu ñëw ci Moussa ne: "Ñun dey noo ngi bëgg a reyante ngir kenn ku ñu rey, xamuñ ku ko rey." Moussa ne leen: "Dey su ngeen ko mënee, danaa leen wax léegi ku ko rey." Ñu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne: "Jël leen wenn nag rek ngeen rey ko." Ñu dem ñëw ne: "Ah, dang ñuy reetaan. Ñun suñu kilifa gu bari alal, ëpp alal ci xeet wi dee, xamul nga naan nañ reyati nag di ci boole." Moussa ne: "Man duuma kuréer, kuréer ay reetaan, dafa leen li ma wax rek." Ñëw ne ko: "Kon nag waxal ñu nag wa nu mel." Moussa ne leen: "Ah, du nag wu màggat de, waaye du nag wu ndawit de, dafa digg doomu rek ci diggante bi." Ñu dem daje ne: "Ñun daal ba tey xamuñu ko." Ñëw ne: "Waaye waxal ñu nag couleuru nag wa." Mu ne: "Nag wi dafa gel, dafa jaune te rafet, ku ko gis kontaan, dafa suur." Ñu dajee ne: "Loolu daal xamuñu ko." Ñëw ne: "Biral ñu daal nag wa, ndax nag dafa bari, lënt na ci ñun daal, tey daan ko def." Moussa ne leen: "Nag wi kenn tàggatu ko mu nekk loo ñu di ko war. Nag wi kenn takkalu ko machine muy bay. Nag wi kenn takkalu ko machine muy wëgg ci teen. Mu ngi nekk ci benn tóokër rek, kenn du ko yeew." Boobu laa wax. Waaw, xikma bi moo di ne gone gi bàyyam gëmoon Yàlla, yar ko ci diine, te amul dara. Kooku la Yàlla bëgg jox xéewal ci xaalis bu bari ba mu takk doomu xarit baayam bi ñu rey reyu yongaan gi. Ñu dem di wër wër ba ci tookër bi, gis nag wu mel noonu, ñu ne bii dey la. Ñu ne loo koy jaayee? Ah, Eliab ak ndeyam ñu wax lu bari. Bani Israël dajale wurus ak xaalis yépp, jënd nag wa. Kooku moom am na alal ju bari, dem na takk Rufqata Ibnu Shamoun. Ba ñu reyee nag wa nag, ba dindi yàpp wa, Moussa ne leen: "Da ngeen di fëggee yàpp wi rek, wala ngeen jël ab cër ci yàpp wi dóor ko ci néew bi, léegi mu wax ne diwa ma rey." Ñu jël benn yax rek ci yàpp wi rek dóor ko ci néew bi, mu ne: "Man kay sama doom Naadab Ibnu Suwaari Ibnu Naftali, maag bàyyi ma bokk ndey ak bàyyi, moo ma rey." Ñu daal koy jàpp. Loola nag li ci xikma moo di ne ku dee dóor nañ ko ci ku dee mu wax. Yàlla mi man loolu mën naa dekkal ku dee. Loolu rek la bëggoon a wax. Mu ne: wa is qaala, ba waxee Moussa, li qawmihi, ñeel nitam ñe ne: inna laa, naka Yàlla, yaamurukum, dana digal leen, an tasbaxu, ngeen rendi, baqaratan, aw nag. Qaalu, ñu ne ko: attattaxiduna, ndax dang ñuy jàpp, huzuwan, ñu di ñu ñu yejji? Qaala, mu ne: audu billah, maa ngi muslu ci Yàlla, nag ko na ma nekk minal jaahilina, ci way réer ya. Qaalu, ñu ne ko: udu, ñaanal, la naa ñeel ñu, rabbaka, sa borom, yu bayin, mu biral, la naa ñeel ñu, maa hiya, luy nag wi. Qaala, mu ne: innahu, Yàlla, yaqulu, day wax ne, innaha, nak nag wi, baqaratun, nag la, laa faaridun, nekkul wu màggat, wala bikrun, nekkul wu ndaw, awaanun, wu digg doomu la, bayna zalika, diggante ndaw ak mag, fa faaloo, def leen, maa tu'maroona, la dee fi digal leen ko. Qaalu, ñu ne ko: udu, ñaanal, la naa ñeel ñu, rabbaka, sa borom, yu bayin, mu biral, la naa ñeel ñu, maa lawnuha, lan moo di meloom. Qaala, mu ne: innahu, Yàlla, yaqulu, day wax naan, innaha, nak nag wi, baqaratun, nag la, safraawun, wu gel, faaqiun, aji tar ji gel la, lawnuha, meloom, te surru, dana bégloo, annaadiriina, ñi koy xool.